Waaye ñi ñuy roy dañ leen di tànn, dañ leen di xam. Mooy ñi fi nekkoon di nit diine ñoo xam ne mboolem ñi sësoon ci ñoom, ñi toppoon ci ñoom ñëpp ñu jub lañu, te ay nit Yàlla lañu. Ñooña ak ñañu yaroon dañu leen war a roy, ñooñu dañu war a roy. Boo xamee nag yow lii baax na, xanaa waruloo am ñàkk fayda li la wóor ne baax na, ay say moroom wala ñu la mag wala ñeneen ñëw, yow sa bopp ñu di la ayibal naan la da ngaa tardé, wala yaa ngi topp ñi nga xam ne seen temps wéy na, wala dox nañ seen temps ba mu jeex, ñu bëgg a yàq sa àdduna, nga dégg ko gëm ko, da nga woyof bopp. Dama Yàlla baal, danaa ko faral di wax nag, wolof moom woyof bopp moom ci la gën a bare. Na ma man wolof laa, na ma wolof yi ci des baal, waaye dañ ne jàngoroom da nga koy xam faj ko. Faral nañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde doomam tukkulóor, tubaab, naar, bambaraak yu nekk, te ñoo ñëpp kenn du ci tuddee wolof sa doom. Xanaa wax ma gis ne même jigéen ñi, jigéen ñi xewat lu kenn wax mu saf xorom, ñëpp def ko xewat. Yére sax buñ ko kenn solee mu rafet, doo xam, doo seet jàpp na la wala jàpp la, ñëpp a koy daal di def rek. Bale jënde ko lu seer, balay am ñaari yoon ñu ne xew yi na bàyyi ko, kenn duñ ko solati. Wala kenn kii xew la dal di def lu bare bare bari ci dépense, nga ne ah diw def na ko, kon kat bu fokk ma def lu mel ne li mu def. Yooyu yëpp woyof la. Bu yàggu rek doon nañ fi wax mbiri yàq yi. Yàq alal daganul. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Israaf ci alal am na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq, bàyyil yàq. Mu ne ko ah naa yàq am na sax ba ci ndox. Mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq, boo yàqee yàq la. Kon nit ki jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def, lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def. Bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def, daal ji diineem day daal di wàññi ko, ndax bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal, daal di woyofal loo xam ne gis na nit ñi woyofal ko rek mu woyofal ko te fekk lu diis la fa Yàlla. Gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéra dina wala tilim na, nit ñi xeeb ko nga xeeb ko, te xamuloo kooku fu ko Yàlla teg. Yaa ngi topp nit ñi rek, rus ngaa sax a ànd ak moom. Loolu lépp woyof bopp la. Ndax ni ñu ko faral di waxee rek, xadis ruba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar, bare na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te boroom ma nga ca safara. Ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi, te zahir bi tuuti lañ ci xam, xamuñu baatin bi. Tax ñu ne rubba aduwin fil aba wa sadiqin fil xaba, bari na xaritu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk ca poma muy fo, ak noonu Yàlla boo xam ne yaa ngi ko fekk muy jaamu boroomam. Lu tax lu muy mujjee nit ki li muy mujjee rek a takku, te feeg yaa ngi ci àdduna xamagoo looy mujjee. Gannaaw xamagoo looy mujjee, xamagoo yaa kenn ku gën ki gën a sàggan, xamagoo yaa moom ku gën, ndax xamuloo lu muy mujjee, yow it xamuloo looy mujjee, te mujj gi moo takku. Xissa boobu nettali naa ko ba tàyyi, moom it defe naa ne ci Madina waa ji ñuy wax Xismaan, dégg ngeen ko ci kaset yi. Xismaan moomu yaakaar naa ne sax xëy na am na ñu ko fi déggul, waaye bari na ñoo xam ne ñiy déglu kaset yi dégg nañ xibaaram. Mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis kuy dem safara na xool waa ji, fekk waa ji mu ngi ànd ak jullit ñi di jihaar, di xeex ak yéefar yi. Waaye bi xeex bi jeexee ba ñuy ñibbi, fekk am na ay blessures yu metti, am nañ ko ay jam-jam. Mu toog ba mu yàgg jam-jam yu metti ci moom, mu dal di fab xeej bi, dal di lob boppam xaru. Fekk bi nga xamee ne mu ngi bëgg a dee, jullit ñi naan ko yow santal Yàlla, yow am nga li ñuy wax shahada. Shahid mooy martyr, mooy ku jaay Yàlla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa ruu lépp, wacc sa kër fas yoonoo fa delloo, wacc fa sa alal amatoo ci soxla, wacc fa sa njaboot bëggatoo ko ngir Yàlla, jaay loolu lépp jënd Yàlla, dem di xare ji bëgg fa dee. Kooku mooy shahid. Ñu ne ko yow nag santal Yàlla, yow shahid nga. Mu ne ban shahid? Man xeexuma ngir dara lul Madinatul Munawwara, Madina boo Yasrib la tudd booba, Yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la, waa Màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu, loola ma tax di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nit Dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana, di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara. Naka noonu safaan bi, nit dina jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara, benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana. Gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci, mujj ñu lu dul tuub, bokk ci borom maqaama yu koy yi, bokk ci saxaaba yi. Tàmbalee ci Sidna Omar radiallahu taala anhu. Defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it, ndax Fatimatu bintul Xataab, rakam bu jigéen boobu, Zeyd ibnu Amr ibnu Nufayl doon boroom këram, moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati. Bi Seydina Omar jógee na day dem rey ko, alayhi salaatu wasalaam, daje ku ne ko: yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax, te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey, boo ko reyee da nga def Banu Hashim daañ la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si. Mu ne nga ne lan? Mu ne ko Fatima bintul Xattaab moomu dey, di soxna Zeyd moomu dey, dugg na ci diine jooju ngay wax. Mu ne déedéet, baax na. Fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axirihi. Seydina Omar dégg na baat bi bi ñuy jàng suuratu Taaha, waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi, mënu koo teqantal. Bi muy ñëw, Fatimata bintul Xataab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam, ci suufu poojam. Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu, nëbbu. Ndax Seydina Omar moom ku ñàng la woon, ku bari doole te soxor te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul. Bi mu agsee ne: ana li ma dégg lan la? Ñu ne ko dégguloo dara. Waay, da ngeen may fooye. Li ma dégg ci sama nopp laa wax, wax leen ma lan la. Yow dégg naa da nga tuub yaag sa borom kër. Mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek, mu talaata ko, kanam gi di nàcc. Bi mu gisee nag deret ji, mu dal di daal xolam dal di yëngu, mu am yërmande. Daal waaw, wan leen ma li ngeen doon jàng, man defe naa sax man butul danaa tuub, danaa dugg seen. Ñu ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk. Mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man. Bi mu waxee loolu nag, Seydina Abdullah ibnu Mas'ud laa wax de, Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag. Sayyidatuna Fatima bintu Xataab ne ko nag, lii alquran la, waxi Yàlla, yow gannaaw tuubuloo, yéefar nga, sobe nga, duñ la ko jox mukk te sangu woo. Mu dem sangu, sangoo bu ñëw nag, moom Seydina Omar bokk na ci benn benn yi nga xam ne mënoon nañoo liir, maanaam ñi feroon ijji ci arab yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekkee, arab yi ñi ci mënoon a liir, maanaam Abu Sufyaan mi nga xam ne moom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti, waaye ñoo bokk jamono, ci jamono ji mu nekkee lu mat 10 nit, 10 nit ak lu tuuti rek ñoo mënoon a liir ci arab yi, ñoo mënoon a jàng nii lu ñu bind. Xam ngeen ne mbindu arab mi, arab yi sosuñu ko, ñu ngi ko jëlee ci faris yi, waaye dañ ko doon jàng ay benn benn, am ñu mën a jàng ak ñu mënul jàng, maanaam ñu mën a liir ak ñu mënul a liir, waaye waxi arab ji moom xamoon nañ ko, mooy seen langue. Bi nga xamee ne jox na Sidna Omar, bi mu sangoo ba noppi, bi mu jàngee, xol bi dal di wëltiku, wëlbatiku nag moom tamaaman, complètement. Mu dal di tiit nag, wax ji ni mu yéemee ak ni mu doye waar ak ni mu rafetee. Mu dal di tudd baati seede yi ne tuub na. Ñu war ko yóbbu nag, ñu ne, mu ne nag nañ ma woon Muhammad. Ñu ne ko ci kër Arqam ibnu Abil Arqam la nekk, boo demee fekk ko fa. Bi mu fëggee bunt bi, sallallahu alayhi wa sallam ne dem leen seet ku nekk ci bunt bi. Ñu di ku ne ci Omar ibn Xattaab. Waaye buñ ko ubbee mu rey ñëpp, ñun ñi ñëpp lay rey, mu ngi yor jaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis nga jaasi jooju mu yor, bu dikkee bu indee jàmm, jàmm la fi fekk, bu indee ay jaasim jooju lañ koy reyee, ubbi ko. Dal di jóg dajeeg moom. Bi mu ko joxee loxo rek, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di bëtt laal xol bi, mu dal di daanu ci suuf yu xaacu yuuxu, ñu yenu ko teg, parce que mu dal di tuub. Kooku nga xam ne buñ ne Aboubacar, Omar lañ ciy teg, mooy ñaareel ci jullit ñépp, bu Aboubacar wee moom moo ciy topp Omar. Te bi muy tuub fekk ne 39 jullit nekk ci lislaam, ñoom ñëpp mu weesu leen ku ci dul Aboubacar.
Umayr ibn Wahb moo ko ñaareel, moom itam jóge na Makka ba dem Madina ngir rey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom itam fekk na doomam la ñu jàppoon ca xare ba, téye ko fa, mu nekk prisonnier de guerre, maanaam daal espèce jaam daal. Bi nga xamee ne Umayr agsi na, mu ngi ràngoo jaaseem fekk, waaw danaa ko wax. Bi mu ñëwee Sidna Omar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bii daal ñëwul lu dul lu bon, musiba doo nga ko indi, du nit ku baax. Bi ma agsee nuyoo ne ko waaw yow looy wut ak sa jaasi ji nga ràngoo? Mu ne sama doom ji ngeen jàpp ca xare ba laa bëgg ngeen wax lu ma koy jote ma jot ko. Ba mu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidna Omar daw jiitu ko ci ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw, nitu ay la, mu ngi gàddu jaaseem, li ko tax a jóg mooy sa bakkan bii. Ne ko bàyyi ko mu ñëw. Mu agsee ne ko yow looy wut si nga ne? Mu ne xanaa sama doom ji ngeen jàpp laa jot. Mu ne ko yaa gën a wax lu amul, yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga, yaa ak diw ak diw ak diw, ngeen fàttali ko seen mbokk yi ñu reyoon ci Badar, ba nga ne tey jii kat biir suuf moo gën kaw suuf, maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci suuf si. Nga ne man de bu dul woon sama njaboot yi danaa dem rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam naa bu ma ko reyee ñu rey ma, waaye kon danaa dem rey ko. Kooku ne la gàddul naa la loolu, danaa leen booleeg sama njaboot, duñ xiif duñ mar, dana di leen jot. Ngeen waxante loolu ba noppi nga jóge fa ngir rey si ma, nga ne sa doom jee la indi. Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadun rasulullah. Ba nuy waxante loolu kenn nekku fa ku dul Yàlla ak nun ñaan ñi ko waxante woon. Kon yow mii yonent dëgg nga. Doxsuur bokk na si ñi jógoon ngir rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tuub. Loolu lépp Doxsuur moom dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci benn xare, ñu dox dox ba mu xuus ci ndox, mbubbam yéreem yi tooy, mu daal di koy weer ci kaw benn doj, dal di sëweenu nii di xaar mu wow. Doxsuur agsi ak jaaseem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorul dara, xàccu jaase di ji tiimale ko ne ko waaw yow Muhammad, ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey jii? Mu ne ko Yàlla sama borom. Bi mu ne Yàlla sama borom, mu tiit di lox ba jaasi ji wadd. Sallallahu alayhi wasallam daal di fab jaasi ji ne ko ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey? Mu ne ko kenn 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 du dul nga sarax ma ngir Yàlla. Yonent bi ne ko jéggal naa la, mu daal di tuub ne ko yow yonent nga. Waaw moom de am na ñu nekk ci gannaawam noonu de, liñ may laaj xaw na ma tis, mooy mbirum maam Cheikh. Waxoon naa leen ne mbirum maam Cheikh daal neexul waxtaane ci mbooloo, waaye daal ñu ngi may bëgg a rey. Mbirum maam Cheikh daal man maa ngi defoon ne rek yaakaar naa ne kon daal ah lan bu ci de benn laaj la, kon ñu àggal boobu sa dem ci bokk.
Mooy kooka.
Demal, demal ci bi nga nekk.
Boobu la, waaw, boobu la.
Maam Cheikh la.
Maam Cheikh boobu la, waaw.
Waaw, lu ngeen laaj ci maam Cheikh, lu ngeen bëgg wax leen ko ci maam Cheikh. Maam Cheikh Ahmadul Muxtaar la tuddoon rek, Babacar Mbaye baayam, maam Soxna Touré yaayam, loolu ngeen bëgg la lan? Maam Cheikh day biñ ko laajee ne ko waaw ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la, mu ne waaw, boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu Yàlla wooy agsi, nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ, da nga xam ne yow wàllu yu nga. Loolu benn am na ñu ko déggul. Dañu ne am na yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de. Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan téen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na, bokk na. Waay waay, sarax leen ma ngir Yàlla. Ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xalel di jàng alquran, dafa daan fab mbubbam di ko muur ci boppam. Ñu naan ko yow sa bopp bi lu ci nekk? Mu ne booba dama àgg fa góor Yàlla ya àgg, nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis, mu war a kaala wu te aw ma kaala. Moom moo tax bi mu fi dundaatee 74 at mu ne fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal allu. Jéggi naa maqaamay góor Yàlla yépp ci géeju jëmmi suñu borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel. Doy na bopp. Ngeen lu desati?
Mais loolu du ma ko wax. Waaw, baax na daal. Doy na, doy na sëkk, doy na. Waaw kañ, wax leen. Waaw kañ, wax leen. Jox leen ñi ñu wax.
Sëñ bi, mbokk yi, gannaaw sant bis bi, dinañ ne bisub sant maam Cheikh la moom, maam Cheikh ko moom. Dimbali ñu rek ngir Yàlla ak maam Cheikh, waxtaan la ci maam Cheikh. Gannaaw daal moom nee nañ bisub maam Cheikh la, ñu ko woote sant maam Cheikh a tax. Dimbali ñu mosal nu ci. Xam naa duñ ci doyal, waaye nga mosal nu ci rek. Wax jëw.
Waaw. Nee na. Nee na. Ndaxam ni ma waa àllaaxira xame, bu ma ko waa àdduna xame woon, kenn du denc dërëm tama ne fi. Doy na nag. Gis naa muharrik jooju moom, man fekke wu ba mu koy wax, sëñ Ibra ko fekkee, moo ma ko nettali. Nee na daf ma joxoon benn téere bu ñuy wax Jaamiu Karamaati Lawliyaa yi, nga xam ne wàllu yi Yàlla yi fi jaar, kaawteef yi ñu def ak kéemaan yi, moom la ñu def ca téere ba ci wàllu yi wees yi wéy. Nee na bi ma ko joxee ba ca déwén sa, nee na bi ma ñëwee mu ne ma: "Xool nga téere bi ma la joxoon?" Nee na ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Gis nga, xam naa gaañu doy waar de." Nee na ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waaw, koo ci gën a naw nag?" Ma ne ko: "Ah, man de Cheikh Ibrahima Dasuuxi jaaxal na ma, ndax dama dégg ñu ne Sidratul Muntaha mbindeef du ko weesu, lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mas a weesu guddik rañaan gi. Ñu ne yonent du ko weesu, malaayika du ko weesu, wàllu du ko weesu, dara du ko weesu. Cheikh Ibrahima Dasuuxi nee na moom weesu na ko." Mu ne: "Jaawastu sidratal muntaha wa jultu fil malakuuti wa fakaktu talsama sab'il masaani, wajadtu fihi arfan qad xaara fihi al jinnu wal linsu, wa fakaktuhu fa fahimtuhu." Cheikh Ibrahima Dasuuxi dafa ne man weesu naa Sidratul Muntaha, wëndeelu naa ci pays malakuut yi, ma xotti talsam bi nga xam ne moom lañ tudde talsamu sab'il masaani, ma fekk ca xaraf woo xam ne nit ak jinne ñëpp gëlëm nañu ca ba xamuñu ko, man ma xam la mu doon. Mu ne ko kooku daal bokk na ci ñi ma gën a yéem. Lim ne nag li ma ci gën a jaaxal mooy weesu na Sidratul Muntaha. Mu ne ko: "Ah, xanaa man gis naa muharrik." Nee na nag laaju ma ko nag muharrik lu mu doon. Muharrik nag li muy tekki ci arab mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp. Xaw ma nag ki yëngal lu yëngu daal moom muharrik la. Xaw ma nag ban muharrik la jublu. Boobu laa ma ne. Ñaareel bi mooy, waaw, muhammadiyu. Muhammadiyu moom du maam Cheikh rek kay muhammadiyu. Ñi nga xam ne sos nañu tariixa ñëpp muhammadiyu, ndax képp koo xam ne sos nga tariixa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo lay jox wird wi, may la ndigalal joxe ko. Yow ci sa bopp nekkuloo ci wenn yoon, da nga nekk bopp yoon. Bu fekkente ne nit ki nekk na xutbul xaws, suñu borom doon loo ko xutbul xaws yi ko jiitu yépp day amee seen wird, waaye moom du nekk ci wenn yoon. Kooku Muhammad yu dong lay doon, maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax gis dégg ngeen bi nu ñu wax baytoo ba naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba yónnee ne ko jaharan ana aya buniya fa inni la murabbika da siwaaya. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox wird wi, daf ne ko kenn ku dul man du sa sëriñ, bàyyil ñooñu ñëpp. Sëriñ Tuubaa moom it radiyallahu taala anhu ci géej gi bañ ko fàtteloo lépp ko nit waxoon, li ko nit xamaloon ci wird, suñu borom jox ko, ba mu ko daataan jox wirdu boppam, daf ko jox wirdu yooyu yëpp boole ko ci. Loolu moo tax muy wax ne: li qutta ma faaqa bihi al-Jaylaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Li qutta ma faaqa bihi Abul Hasan bi xidmati nabi jaddil Hasan. Tamamta li bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta li bil marjaani. Maam Cheikh itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox wirdi yépp. Gannaaw nag yow da ngay nëbbu, doo xotti yoon, waaye wirdi yépp a ngi ci sa loxo. Loolu li ko firndeel li mu wax, li ma nettali sànq ne nee na mboolem ku fi nekk maay sëriñ, boo ko bañ ak boo ko nangoo, boo ma xamee boo ma xamul, ndax maak sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik noo fi nekkoon, kenn ku ci ne bi mu demee dénk na ma ñooñam, ñëpp a ngi ci sama loxo. Loolu leer na. Ñaareel.
Maa ngi jéggulu, waaye damay laaj benn laaj, ndax maam Cheikh dafa wax ci way wi ni bidaayatuna lil awliyaa nihayatun, nihayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Sunub tàmbalikaay mooy yamukaay wàlliyu yi, sunub yamukaay di tàmbalikaay yonent yi. Te ab yonent ñi ngi ci mujj a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te téere yi dañu ni gannaawam beneen yonent dootul am. May laaj nag ndax maam Cheikh ba fi yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ci jullit ñi wala déet?
Gis nga, waxi wàllu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar.
Seeni wax dañ koy taxañ, kenn du ko lemmi. Gis nga li Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan te Abdul Wadud da ko wax: kalaamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud, kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Seeni wax bu la jaaxalee, yow mi xamul dara, waxal li Abdul Wadud waxoon. Abdul Wadud dafa ne woon: waxi wàllu yi day man xaw ma ko, ndax ñoom ay wàllu yi lañu, man Abdul Wadud laa. Seeni wax buñ ko seetee dañuy jaaxle, dañuy jommi. Gis nañ ci awliyaa yi ku ne ba ma nekkee ci berceau, yonent yi la ñu toppoon ci man. Loolu lu ko mës a weesu. Gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa, ci mbindum loxoom, loo xam ne du ma ko nettali, ci yu mel noonu la. Dégg naa ci mbiri Maam Cheikh loo xam ne itam du ma ko nettali, yu demee noonu la. La ñuy wax nag ñoom ñoo koy xam, nit ñi duñu ko xam, ñeneen ñi duñu ko xam, ñoom ñoo koy xam. Waaye li ñu wax rek dëgg la, waaye fa muy tegu nga dul xam. Ndax li tax sax ma gën a gàttañ lu ci yennati wax yi, nit ñi dañu dul xam fa mu tegu, ndax fekk nga xam tasawuf bu baax. Biñ fi nettalee ne Sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñu boroom 3000 at te booba tënaguñu aadama, jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroomi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax, waaye nekkul lu am, ndax mënula am. Waa ji ma ko waxoon mu ne ko: waaw, kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Kon nooy def loolu? Suñu boroom nangu na sama ñaan, wuyu na ma 70,000 at te tënagul aadama. Xanaa 70,000 at moo ëpp 3000 at. Ma ne la ñoom seeni wax, wax la joo xam ne meneen keneen mënu koo xam. Ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii, dama naan leen naa ko tëriix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci. Ki ne suñu borom jaar naa ko foo xam ne kenn mësu ko faa jaar. Ki ne suñu borom maa ngi demee ak moom ni bépp demee ak daakaande ba, garab gi ak lii ciy jooyee di ci génn nañu demee ñoom ñaar, nen laa demee ak suñu borom. Loolu xelu doomu aadama waru koo jéem a xam, mënuñu koo xam, mënuñu koo xam. Kon loolu Abdul Wadud wax rek, te Sëñ Tuubaa nettali ko ci Masaalikul Jinaan: kalaamuhum iza dahaaka yaa balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud. Limaamu Junaydi bi ñu ko laajee aarif billaahi na muy mel, dafa ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Fekk dañ ko ko njëkk a laaj mu ne kaana huna fa zahaba, ñu dellu ko ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun, ñu dellu ko ko laajaat mu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi. Yooyu yëpp fekk na nit ki li ñuy wax wusul dëgg bu ko ak bu àggee ci boromam ba àgg ci boromam ba naan ca géej ga, dëgg la, géej gi dañoo bari, naanuwaay yi dañoo bari. Moo tax wàllu yi ni ñu wuutee, ni seeni jëmm wuutee, seen biir noonu la wuutee, seeni naanuwaay ak seeni zawq, seen gustation noonu la wuutee. Léegi gis nañ Cheikh Abul Hasan Chazili, xutbul xawsu la, nee na juróom-ñetti géej laay naan, ñeent ñi ci asamaan, ñeent ñi ci suuf. Ñeent ñi ci asamaan mooy Jibril, Mikaayil, Israël, Israfil. Ñeent ñi ci suuf mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Maam Cheikh moom nee na ci géejug jëmmi Yàlla yi lay naane. Yooyu wax ay wax la yoo xam ne nan ko bàyyi ak seen borom, ñoom ñu koy wax ñoo ko xam, buñ ci dugg, bu nu ci dugg. Ndax waxtaan naa ci tuuti ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma sañaxal bu ma waxtaan ci mbirum Maam Cheikh, ñu fab kaset boobu ci seenu ñàkk xam ak seeni sentiment ay personnel, tasaare ko ci fépp, wax ci lu nekk ba mu indi réaction yu nekk. Waaye bu fekkonte ne toog nañu ñoom ñooñu ñëpp sulli laaj boobu, danaa leen tontu tontu yoo xam ne daañu xam ne dañoo xamul dara, dañoo xamul dara, dañoo xamul dara. Sëñ Moussa Ka lu mu wax, sëñ bi mu naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Mag ñi fi nekkoon ñëpp boroomi xam-xam lañu, waaye teguñu ca baat, dañoo xam tasawuf lu mu doon. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Ku ko wax ñu toj sa gémmiñ. Waaye léegi bu fekkonte ne loolu rek la, wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam jëylaane sa tàmbalik feeñ, karaamay tiijaane sa ban wa ngay xeeñ, te koo taf li sa lor wii taf ko bushra, mu tàggoog lori dunya kazaaka uxra. Waaye am na réaction, waaye ñi doon réagir it seeni xam-xama ci àggu rek. Tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf. Loolu moo waral ma ni leen kaset boobu réaction yi mu indi yépp, te xam ne dara jaru ko ci, amu ci lenn lu jar coow, amu ci dara lu jar mer wala mbëkki garab wala mbëkk ay miir. Benn, xamuñu dara ba noppi. Ñaareel bi, xëy na seeni sentiment yi personnel rek la ñu satisfaire. Waaw, loolu moo ci nekk, moo ci gën a am solo. Asalaamaaleykum. Léegi da xanaa mën nañoo ñaanante tàggoog am.
Dafa amoon laaj bu ma doon bëgg a laaj, man laaj bi ma ci gën a yitte rek. Fi Sëñ Tuubaa di waxe naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haram tarfahu malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne suñu borom bind na wax ni Seydina Jibril mu jël Kaaba ga, yonent bi nekk ci biir, indi ko Tuuba. May laaj nag ba xam loolu nu mu demee, ak itamit diggante maam Cheikh Mbaye Kabir ak Serigne Touba nu ñu nekke woon ñoom ñaar ak nu mu demee.
Bismillah. Kataballaahu, suñu borom bind na nangam nangam nangam. Sëñ Tuubaa daf ko bind ci loxoom, man mii ma teg ci sama bët ci lu bari. Ndax sëñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom yokk leeram, mu ne liggéey na fi ci diine ji lu bari dañ fi daataan jóge. Benn bis mu ne ma boo dellusee Tuubaa danaa la jox ci kataballaahu yooyu nga xam ne sëñ bee ko bind ci loxoom lu bari. Noonu ma sëñ Cheikh Mbacke waxoon moom it, yàlla na suñu borom yokk leeram, ne ma bis ba ma fekkatee Touba xam naa ne ku bëgg téere nga, téere yi ma amee bari na, danaa la ci jox lu bari. Loolu moom yàlla dogalu ko ndax dafa dal fi jóge diggante bi. Katabalaahu yooyu moom laa waxoon sànq ne gis naa ci yoo xam ne du ma ko wax taalibe yi sax, du ma leen ko wax murit yi sax, du ma leen ko wax. Waaye yaakaar naa ne loolu ku xam tuuti ci tasawuf, yaakaar naa ne même tijaan yi sax, waxuma murit taalibe murit yi, waaye tijaan yi ak xaadir yi daañ ko mën a nangu, ndax tijaan yi bu ñu xamee ne bu ñu lalee malaanu wasifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, daañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wasallam xam ne ni ma waxoon sànq ne béréb ak jamono dañ koy lalli, day am diggante yoo xam ne béréb amu fa jamono, maanaam distance amul. Moo xamul distance penkook sowoo yem ci moom. Te ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dooleem xajul ci àdduna. Amma Sëñ Tuubaa li mu bind ci loxo boppam, ku xam bindam xam ko, suñu borom ci boppam moo bind ba ne te ba mu ko bindee la am baytullaahil xaraam, malaayika yi ñoo koy yëkkati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci biir ba indi Tuubaa, indi ko Tuubaa, ma ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër Kaaba gi. Dégg nañ Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ne biñ ko laajee lu tax ajiwoo, mu ne man atuufu bi baytillahi wan naasu nuwwamu kama taafa baadu al qawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla al yawmi wal yawmu rubbama ataani baytullahi min mawdi yajri. Man bu may wër Kaaba gi nit ñaa ngi nelaw, mu ne ku ñëw ci néegam fekk ko fa de. Mu ne waaye loola booba ba may xalel la, waaye léegi kay néeg baa may siyaare si, Kaaba gay may siyaare si. Kon xaadir yi mën nañoo gëm loolu ñoom itam. Kon bu Sëñ Tuubaa bindee ne malaayka yi daañu yëkkati Kaaba ga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ca ba indi ko Tuubaa, ma siyaare yonent bi wër Kaaba gi. Maam Cheikh ñu ne ko yow de lu tax aji woo? Mu ne waaw, ñay aje ak ña Kaaba gay fekk si ku ci gën a foor. Ne ko ñooñ Muhyiddin Ibn Arabi fi mu tibbee ne mooy xatmul wilaaya, xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu woote na ko, Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Ibn Arabi dafa wax ne moom dafa gis ñëw taxaw ci kanamu Kaaba gi, Kaaba gi par brique yi ñu ko tabaxee di détaché brique bu nekk jóge place am ñëw wët ko moom wër ko ni ñuy wëree Kaaba gi delluwaat place am ba brique yi mat, mu des béréb bu benn brique boo xam ne dara néew fa, moom ci boppam ñu def ko muy brique wurus, brique or, mu dikk ci palaasu brique boobale mottali ko. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne yonent yépp ñi ngi mel ne tabax bu ñu tabax ba mu àgg mu des nag béréb boo xam ne dara nekku fa mool, man ma ñëw mëdd béréb boobale. Mooy di Ibn Arabi jëlee ci na mooy xatmul wilaaya. Loolu bi mu ko waxee fekk na alxakimu Turmuzi dafa waxoon ne xatmu bi dana ñëw, bu ñëwee xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane laaj nañ ko ndax xatmu bi moo féete kaw, mu tekki na ne moo féete kaw bépp wàll yu, mu ne ko, mu ne déedéet, booba moom wooteegu ko, mu ne tekkiwul ne moo féete kaw bépp wàll yu budul moom kat, waaye dafay benn martaba boo xam ne moom dong moo koy jagoo. Muhyiddin Ibn Arabi bi Alxakimu Turmuzi ne xatmu bi ñëwee sama tur lay tudd, maa ngi laaj 600 laaj wala 60 laaj, goreetuma ci, astaghfirullah al azim. Xatmu bu ñëwee moom rek moo koy tekki.
Bi nga xamee ne Ibnu Arabi ñëw na, te Alxakimu Turmusi Muhammad Ibnu Ali la tuddoon, moom Ibnu Arabi tudd moom itam Muhammad Ibnu Ali, bokk ak moom tur, ba noppi tontu laaj ya, ba noppi gént noonu nga xam ne noonu la nekk moolu wurus mëdd place bi nga xam ne benn mool nekku fa woon, mu jëlee ci ne mooy xot, mooy xatmul wilaayati. Cheikh Ahmed Tidiane moom it dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko yaay xatmul wilaayati. Awliyaaw yi seen mbir dafa duggante, kéemaane, yéeme, doy waar. Am na ci ñoo xam ne dañu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin rek te doonuñu ko ci saahir, ak ñoo xam dañu ko doon ci saahir ak ci baatin ci kem lañ ca yelloo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo doon lépp, xel xalaatu ko. Junni malaayika ak junni yonent ak junni waliyu bu ñu leen séddale woon benn pepp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp ñu seey, alayhi salaatu wasalaam. Gaa ñi nga xam ne nag taxaw nañu taxawaayam ci àdduna bi, ñëw benn mu sant leen ñu sos yoon wala mu bañ leen koo sant. Bu leen santee ñu sos yoon, ku leen weddi weddi mu mel ne weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne doon nañ ko zahir ak baatin, mu wax loo leen ne leen wax leen ne man maay nangam. Bu fekkente ne nag suñu borom daf leen a indi ci àdduna, ndax am na ñoo xam ne alali suñu borom dong la, xajalu ca jaam ñi, daf koy nëbb jaam ñi. Am na mala wàllu yoo xam ne suñu borom daf leen di réyal ba xamal lépp lu mu bind te nga nar a texe, xamal leen ni leen kii nitu Yàlla la, wàllu yu la. Am ñoo xam daf koy xamal malaayika yi rek, du ko xamal nit ñi, ak ñoo xam daf koy xamal lenn ci nit ñi, xamal ko malaayika yi, ak ñoo xam ne dana ko nëbb nit ñëpp, xamal ko malaayika yi rek, ak wàllu yoo xam ne suñu borom daf koy nëbb ba ci malaayika yi, ba ci kiraaman kaatiboona yi nekk ci mag gi nit ñi di bind seeni jëf ak seeni wax, duñ ko xamal, duñ ko def leen ko, def leen di nëbboo, duñ ko xam. Kon suñu borom ay mbiram dafa doy waar, te loolu tax weddi dara gënu ko dig réer. Tax suñu borom tabaraka wa taala tuuti la indi ci àdduna, te lim ci indi daf ko nëbb, ndax secret yu bari xajul ci àdduna, xajul ci àdduna. Dañuy wax ne am na ci ulama yu ñu wax ne bu fekkonte ne tuuti ci nubuwa feeñal nañ ko, kon wilaaya yàqu. Bu fekkee ne tuuti ci wilaaya lu toll ne zarra feeñal nañ ko ci, sharia yàqu. Loolu kon lu doy doy waar la.